Te defe ko fii ci jumaa ji, muy lu am solo te njaboot gi def ko ngir fàttaliku seen sëriñ, fàttaliku seen maam Sëriñ Saliou. Fi ñu koy fàttalikoo nag barabam la, muy jumaa. Léegi fu ne ña nga fay tudd sëriñ bi, fu ne ña nga fay woo sëriñ bi, fu ne ña nga fay waxtaane sëriñ bi, te la ñuy wax ci sëñ ba dara wéru ci, ay xuraafaat rek la. Sëñ Saliou ku ko waxtaane ci jàkkaam ji, fekk fi njaboot gi mu defar ba noppi ci ñoom ak ñi mu jabooteel boppam ci deret, nga xam ne loolu rek ay dëgg la. Sëñ Saliou nekkoon rek mooy dëgg te mooy lii. Dundal diine bu wér cëng, dundal ak taalibe bu wér cëng, ci la sëñ Saliou nekkoon ba jóge fi. Te neewoon na lu dul diine ëma ci ak defar, ëma ci yàq. Kon nag suñ ko dee fàttali ci jumaa ji, njabootam gépp teew fi, ñu yëkkati kàddu jox ma, dana diis ci man. Kaay àggale wax ma ne ko kaay àggale wax ji, Cheikh Bass, damaa gàddu woon di agsi nga ñëwal. Mbàkke Balla, kaay àggale wax ji. Sëñ Ba, bisimilah. Lépp leen soo leen micro jox ko. Wax na kay. Waaw waay, man amul woon kàddu. Sëñ Saliou dafa bokk ci sëriñ si gën a sonn, ndax dañ ko def marketing léegi, di ko wutee marchandise, di ko wutee xaalis. Te moom de lu mu ci masa am ci yoonu Yàlla koy delloo ak jox ko addi Sëñ Tuubaa. Kon nag ñi koy tuddoo ak ñi koy wuyoo ak ñi koy woote war nañoo xam fa mu tegoon tànkam, ñu teg fa seen tànk. Lam doon dund ñu koy doon, ñu di ko dund te bàyyi caaxaan yi. Kon bokki taalibe yi, sëñ Saliou ci sariya bu leer nañ la nekkoon, boole ko xaqiiqa bu wér cëng, te lépp da koo matale, dara yeesu ci. Sariya du ko jam, xaqiiqa ak taalibe du ko jam. Doon liggéeykat boo xam ne lu mu liggéey jox ko, delloo ko ci yoon Yàlla. Mas sama wax ni bu ngeen gisee su ngeen bàyyee te ba noppi ma fab ko jox ko sëñ bi ki fi nekkal sëñ Tuubaa, dama leen a bëgg lu gën a sakkan, waaye lu ñu jox sëñ Tuubaa mën naa ko jëfandikoo. Boole kër gu mu tabax, def fa daara alxuraan, def fa jàkka. Ba fa nekkee mooy jiite julli ga waxtu yu juróom, ba fa néewul mu teg fa ndaw loo xam ne mooy jiite julli yu juróom. Kooku nag kon suñ ko dee waxtaanee ci bisu koor ci jumaam ji, delloo nañ ko njukkal, tey jéem a fay borom, mu ne su koo fay sax, waaye nag jéem rek. Kon sëñ Mourtala, yow mi imaam ji, ak sëñ ji li mi ci sewet, ak seeni rak, seeni waajur, seeni kilifa, ñoom sëñ Cheikh ak sëñ Moussa, ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan ci seen barke waajur, saa borom defal leen tawféex, defal leen gudd fan, defal leen wér, defal leen yokk ak mucc ak jëriñ ci barke sëñ Saliou. Xam naa dina jafe ma wax fi, ndax wax ci sa bopp la. Man sama lépp day sëñ Saliou. Sëñ Abdou Lahad moo ma ko waxoon xëy bis ne ma am satu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma jant sotta amoo sëñ Saliou itam laal tànnal. Ba mu del siwaat ne ma li ma am ci yow sax may naa ko sëñ Saliou, sama lépp sëñ Saliou. Kon moo tax wax fii ci man dana jafe, ndax bëgg gi ma ko bëgg ak doyloo gi ma ko doyloo ak wóolu gi ma ko wóolu, dama ko defal kenn ku dul moom. Te it lu ma wan la ci boppam moo tax, ndax su ma ko wóolu woon itam dama koy gàntal ak li may jur jur ak li may yilif yilif.
Waaye wajur woo xam ne dalaa def nawle, siggil la, sagal la, teral la, ormal la, mënoo def lu may fay ko sa bopp. Moo tax sama lépp jébbal naa ko. Moo tax ñëw ci jàkkaam di wax, ñëw ci ay taalibeem di wax, ñëw ci ay bokkam di wax, da dama jafe. Waaye yoon wi rek a ngi nii. Sëñ Mourtada, noppi waru leen, ndax seen bàyyi dafa set wecc ne ci lu leer naññi. Loola nag da ngeen ko war a leel tali bañ xam ko, te ñuy defee xuraafaat ngeen di ko weddi te bàyyi caaxaan yi nag. Sëñ Saliou kat ci lu leer naññ la nekkoon, te su ngeen weddiwul nag day mel loola dëgg la, te boobaa ak yàq rek lay jur, te loolu lépp nag war nañ koo moytu. Ndax sëñ moom ci mbaax lañ ko xam, ci jaamu Yàlla lañ ko xam, ci liggéey lañ ko xam, ak topp kilifa, boolewu ci leneen. Su fi nekkee ba jóge fi nag def lim def lépp rafet, am ay samba boy yoo xam dañuy wër ci àll yi ngir def ko masdaru tarwa rek, wutee ko xaalis, war naa mën a ñàkk. Ñay jabaraan ña nga ca, ñay wootee ceex ña nga ca, ca làmb ji ña nga ca, ñëpp nga ci ngir sëñ bi. Loolu nag ak labiram ak woyefam ak ñàkk a weddem rek moo ko taxoon, te lu bari daawul agsi ci moom. Waaye sëñ moom ci dëgg rek la nekkoon, akuk jub akuk maandu, ci la defar ñim yar ñëpp. Ndax daana wax ne yoon wi ko sëñ Tuubaa jaarale ci la jaar, ku ko nangu itam ci lay jaarale, mooy di julli bu wér, di woor, di natt asaka, di jaamu Yàlla, jaar ci digg yoon wi, li la ko sëñ Tuubaa yare, ku ko nangu itam ci la lay jaarale. Ñi àndoon ak moom nag te dëggal jubal, ñëpp jaru nañ, ñëpp àgg nañ. Waaye ñi àndoon ak moom nag, xam nga ne ci sëñ bi itam dafa am te nekk sa bopp rek nga fa nekkal. Li Moussa Ka wax, ki ma jege tey def li ma bañ yaay ki sori, waaye ki sori tey def li ma bëgg yaay ki jege. Mën nga ànd ci kër sëñ bi nag te la sëñ bi bëgg doo ci jaar dara, doo ci def dara. Boo génnee nag wax ni ci kër sëñ bi laa nekkoon, ñëpp dañu dëgg la fa nga nekkoon, waaye loo fa nekkee woon nag, est-ce que dëgg la, est-ce que lu baax la, est-ce que luy jariñ la, loolu lépp dafa mat leeral. Yéen samay rakk ngeen, war naa leen digal, war naa leen tere. Samay kilifa yi leen féete kaw xaj na xamuñu li xew ci jamono ji ba mënuñoo àddu ci yéen, waaye yéen ñi nag war ngeen a wax de tey leeral. Buñ ko def rek fay leen bor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu kat, maa ngi jégalu. Daa am lu ma naqari, lu tax mënuma ci dara, daa am lu ma naqari. Wasalaamaaleykum. Waaw, jeex na, maa ngi jégalu.
Gis nga fi mu wax tudd nitu Nooxin ginnaaw bi
Dafa bari, dafa bari. Sama sëñ bi ma xamoon, sama sëñ bi ma xamoon ñoom ak li ñuy wax léegi ak li may gis léegi wuute na. Soo bëgg ni
Waaw, jërëjëf sëriñ Xamsatu Mbàkke mu Cheikh Abdou Lahad ci kàddu yu rafet yi, kàddu soññe yi. Kon bi sëriñ bi di wax la sëriñ Cheikh Mouhamadoul Basir mu Cheikh Abdoul Khadir dugg si, sëriñ bi ñu di ko dalal, di ko sant ci teewaay bi, di ko jébbal kàddu gi moom mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bu mag bi.
أستغفر الله من سمي ومن بصري، أستغفر الله من سمي ومن بصري ومن دمي ومن فكري ومن كليمي، وكم تجارت في قولي وفي أمالي على إلهي بها سامي هدد كبالي، من أجل ذا قلت لم ما دمت من خجالي، أستغفر الله من جرمي ومن زلالي، أستغفر الله من جرمي ومن زلالي ومن كبائري سامي ومن لمامي. يدي ورجلي ما يزل الفتى بقادي تني ودم زغايا غمي ويا نكادي، لكن أتوب إلى رب الورى سماني، أستغفر الله مما قد ندوياني، أستغفر الله.
Mawlana Muhammadin Makin.